Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar. Tey ñu dellu si ak yéen ci leçon yi ñuy ànd. Tey nag ñu ñëw ci lu am njariñ ginnaaw démb bi ñu waxee lu jëm ci wàllu tul ak ya caaju. Tey ñu ñëw ci benn téere boo xam ne Serigne Touba moo ko bind, tudde ko Yoonu Faj Aajo, mooy Nahju Xadaa il Xaaj. Mu baax lool ci di jàngale wàllu teggin, waaye baax lool ci jox nit ki courage wala confiance ci développement personnel, wala sax ci yeneen mbir yu baree bari yoo xamante ne maam dina dolli nit ki courage ba bu waroon a découragé wu ci wàllu àddunaam sax, téere bi bu ko yëree dana ko dimbaliwaat ba mu xam ne mën naa jot ci la muy sàkku. Waaye it téere bi di lu baax ci naka lay jëfandikoo digganteem ak ay moroomi doomi aadama, xataa sax digganteem ak boroomam. Kon ñu tënk ko nii rek nga dégg, incha Allah boo ci yaatalee sa xel rek dinga ci mën a dolli ko bu baax a baax. Mu ne: bismillahi, ci turu Yàlla lay tàmbalee samay wax ak samay jëf, ndax yonente bi dafa wax ne bépp mbir bu ñuy def rek te tàmbalee wuñ ko ci turu Yàlla, mën naa bañ a am barke, waaye wala boog bu amee barke, barke ba day des. Arrahmaani, Yàlla mi xéewale bépp mbindeef fii ci àdduna bu ko soob rek. Arrahim nag moom mooy xéewale bépp jullit rek fële ca alaxira. Arrahman ak rahim, dañoo wax ne rahman moom fii rek Yàlla daf koy yemale ci ñëpp rek, ki koy moy ak ki ko moyut ak ñëpp rek, day xool rek ku ko xool, ku ko soob rek mu daal di la koy xéewale. Waaye rahim nag moom dafa am ñu ko jagleel ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla nañ ci bokk, ngeen bokk ca. Mu ne: wasalla, Yàlla na dolli teral, Allahu Yàlla, ala sayidina, ci suñu sang. Kooko nag soo ko xamut, Muhammadin, turam moo di Muhammad. Mu ne Yàlla na Yàlla dolli teraanga ak jàmm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag wa ala alihi, ak ñoñam, mooy mboolem waa këram, wa sahbi, ak saxaaba yam àndoon nag di liggéeyal lislaam. Wa sallama, ten dolli ko teral, mën na itam dolli ko musal, tasliman, ak maanaam dolli teral. Mu ne: xasbuna, doy nañu. Kan moo ñu doy? Allahu Yàlla. Yàlla de doy nañu te doyloo nañ ko. Wa ni'ma, te baax na. Mën na it nga ne wa ni'ma, te amul morom moom Yàlla, alwakiilu, ci wéeruwaay. Mu ne Yàlla daal moom dong, ci moom la ñuy wéeru, ci moom dong la ñuy wakkiirlu, suñ mbir yépp moom rek lañ koy jubale moom Yàlla. Mu teg ci nag ne: innamal amalu, naka payu jëf yépp daal, binniyaat, nekk na ci yéene yi. Maanaam jëf yépp daal tënku na ci yéene. Kon yéene lu ama am doole la ci lislaam. Waaye nag wa innama li kulli mri'in, naka ñel na bépp nit, maanawaa, la mu yéene. Léeg-léeg ñu wax ne bépp système, waaye loolu baatu olof yu xóot la yow boo xam ne boo jaarul daara mën na am doo ko xam. Kon naka ñeel na bépp nit maanawaa, la mu yéene. Waaye nit ku nekk rek la nga yéene rek moom ngay am. Mën nga ko yaatal sax nga gis ne Olof Njaay dafay wax ne yéene néeg la, boroom a cay fanaan. Kon yéene ju baax lu am am solo la. Mu di wax rek ne nag wafil xikami, lu mel noonu léeg-léeg nga dégg ko ci biir téere bi. Fekk soo waxee xikam, xëy na mën nga ko jàppee li ngeen di tuddee proverbe, mooy ñaari baat ñett yoo xam ne mën naa ëmb lu defar sa àdduna ak sa àllaaxira. Maa ngi la doon wax naan la mën na la dolli courage ci wàllu entrepreneuriat sax wala développement personnel. Boo xoolee fii gis nga mu ne man talaba, man képp nga xam ne talaba, sàkku na, al amra, mbir, wa jadda, mu farlu ca mbir moomee muy sàkku, wajada, mu daal di koy am. Bu fekkee daal da nga am benn mbir booy sàkku mu xaw a jafe, boo farloo góorgóorlu ca, nee na faaw mbir moomu noonu da nga cey jot. Mu ne nag waman, képp ka nga xam ne ba tey qaraa, fëgg na, albaaba, buntu, wala ja, mu insister ca fëgg googee, wala mu daal di tàbbi ca biir, maam ñu ubbil ko. Bu fekkente ne exemple da ngay def benn examen baccalauréat, def benn yoon, Yàlla dogal échec am, nga defaat, Yàlla dogal échec am, nee na boo insister bac boobu faaw di nga ko am. Ba tey da nga jàng ba pare, am sa benn financement, nga def sa benn projet, nga def benn yoon échoué, nga defaat échoué, nee na.
Bul décourager, continuer di def. Kon faw rek Yàlla dina la dimbale ba loolee nga soxla rek ci projet ba daal nga koy jot, di nga ko am. Kon waman, képp nga xam ne xaraa, fëgg na, albaaba, bunt ba, wala ju mu daal di insister ca fëgg rek, wala mu daal di tàbbi. Wa fiiha, mu ne nag bokk na ci wax ju am njariñ, bokk na ci xikam: man am saka, ku bàyyi, ku sori, anil fuduli, walif ay caaxaan, odda, kon limeef ko, mooy kon ñu lim ko, min arbaabil xuqooli, muy bokk ci borom xel yi. Nee na daal borom xel yi Yàlla suñ borom di wax ci Alxuraan ne ñoom lay waxal, képp ku sori bépp luy caaxaan, naan sàngara, jëw, mooy nax nit ñi, lekk seen alal, nee na yooyu yëpp boo ko soree, xamal ne bu ñuy lim borom xel yi daal ci pays Yàlla suñ borom ya, yow danañ la ca boole. Kon mu ne wa fiiha, bokk na ci wax ju am njariñ ba tey: man, képp nga xam ne, laa yusqitu, du merloo, nafsahu, bakkanam, laa yurdi, du gërëmloo, mooy Yàlla du ko gërëm, laa yurdi, du gërëmloo, rabbahu, boromam. Mun na képp koo xam ne du merloo bakkanam, su ko bakkanam ne damaa bëgg a nelaw ba doyal, mu ne ko jëlal. Su ko bakkanam nee ko damaa bëgg a taxawaalu ju, mu ne ko jëlal. Su ko bakkanam ne damaa bëgg a njaalo, mu ne ko jëlal. Képp koo xam ne lu bakkanam bëgg rek lay def, nee na kooku de Yàlla du ko gërëm. Te yaa ngërëmal Yàlla nag lu mot a sàkku la, lu am solo la. Kon loolu mot naa bàyyi xel. Ba tey tamit, wa fiha, bokk na ci wax ju am njariñ: man, képp nga xam ne, faala, def na, machaa, lu ko soob, mooy lu ko neex rek lay def, kon daal laqee mu deseeg mu daal di dajeeg maa saa, lu ko naqari. Nee na képp koo xam ne li muy def seetu ci teggin, li jëndiwul kii moo ko mag, bu fekkee dafay jëflanteeg kenn, buy liggéey respecté wul heure bi muy liggéey, buy jaamu Yàlla maam lijjantiwul affaire jaamu Yàlla ja ci aji, lu ko neex dong lay def, nee na kooku daal faw ëllëg mu dajeeg lu ko naqari, moo xam fii ci àdduna la, moo xam fële ca àllaxira. Kon yow mi ndaw, loolu lépp looy def na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu ne wa fiiha, bokk na ci wax ju am njariñ ba tey: man, képp nga xamante ne, laa jama, taqoonte naag, mujahadata nafsihi, jihaat ak bakkanam, képp ku taqoo ak jihaat ak bakkanam, kon daal kookee na xam ne faada, dana taxe, hinda hululi ramsi, fa wàccu bàmmeelam. Jihaat ak bakkan mooy sa bakkan li mu lay laaj lépp ci lu neex rek nga xañ ko ko. Nee na loolu boo ko defee dina metti. Lu mel ni sa moroom yi dañuy wax ne ñoo ngi dund li ñuy tudde maanaam seen jamono, li ñuy wax ne ndaw laa, dama ciy tollu def ko, su ma ko weesoo bàyyi ko. Mu ne nag jamono yow nga xañ loolu sa bakkan, nee na loolu dina metti de, ndax di nga gis sa moroom yi di sànc, di dem ci yenn béréb yi, di defi lenn li. Waaye nag bis boo wàccee ci kuusu bàmmeel, maanaam buñ la tegee ci bàmmeel rek, nee na yow mettit woowu noonu day jeex, nga dal di texe. Mu ne wa fiiha, bokk na ci wax ju am njariñ ba tey: man taabaa, ku topp, a rasula, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa la, kon mu am, xayra suuli, ngën gi fajuk aajo. Nee na daal bu fekkee bëgg nga am fajuk aajo àdduna ak àllaaxira, na nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Mu ne nag waxaala, wax na, maam xam nga yii yoo xam ne moom moo ko dajale moom sëriñ bi, waaye du moo ko wax dëgg-dëgg. Mu ne nag waxaala, wax na, jaamihu haadihi l xikam, kii doon boole nag wax yu am njariñ yii, wax na baytan, ab bayit, mooy wax na benn phrase, waaxidan, bu di benn, fi haadal maana, ci maana yii mu doon wax, explication yii mu doon joxe moom sëriñ bi daal, wax na ci benn phrase bu am njariñ boo xamante ne nii boo ko jàppee mën nga cee jariñu. Wax wa, mu ne nag moom phrase boobee mooy: wa kullu man, képp nga xamante ne nii, saama, woor na, mooy ba tey saama bàyyi na, saama sori na, ani radaa li, wëlif ay caay-caay, ay xeetu tappale yépp, kon fa innahu, naka moom, yuftiru, dana doge, bil fadail, ci ngëneel. Mooy képp koo xam ne daal bàyyi nga mboolem xeetu caay-caay yi, mboolem caaxaan, mboolem tappale, nee na soo ko bàyyee daal, wax dëgg Yàlla, li nga bëgg danga ko am ci xéewal àdduna ak àllaxira. Kon loolu moo ta bàyyi xel la. Tey caaxaan bu ko ñëpp bàyyi woon rek sax, réew mu ci mën a doon rek day daal di jag, développé bu baax a baax. Kon lii benn la ci introduction wala tamhid, laytaay ci téere bi ñu tuddee Nahju Hadaayil Haaj. Kon léeg-léeg ñuy def Bu jot amee rek ñu ànd koog yéen, xëy na du wàññi dara, du tee ñu leen di jox njariñal asraar li. Jàpp naa ne asraar baax na, waaye luy defar xol bi tamit, jikko ji, loolu lu baax la. Moo tax ñu boole ci téere bii di Nahju Hadaayil Haaj. Jërëjëf, yal na la Yàlla defal jàmm, defar sa àdduna, defar sa àllaaxira ci barke Alquranul Karim.